أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla sun borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ñi ngi amaat mbégte ngir fas yéene àndaat ak yéen jotaay bii nga xam ne taxawaloon nañ ko diir noonu ngir leen dolli ci wéradi yi, leen dolli ci ay tolof tolof yoo xam ne gàllankoor na ñu bañ taxawaloon ko, muy jotaayu aroot bi. Mu mel ne tegoon nañ suñu baaraam ci fawaidu ilmil arud, lenn ca la nga xam ne borom xam-xam yi wax nañ ko ci. Tey nag incha allahu taala ñi ngi ubbi ci tafaayil yi ak seeni taxayuraat, tafaayil yi nga xam ne ci la ilmul arud di sotti ko saa su ne. Bu ko defee ñu ngi ci page 3 ci muzakkira boobu nga xam moom la ñuy jàng incha allah, nga xam moo nekk programme état bi, ñu koy jàng ci wàllu arut mu sana ula ak sana saniya. Page ñaareel bi ci la li ci page ñetteel bi ci la suñu leçon di tàmbalee, mooy at tafailu wa taxayuratuha, mooy tafail yi mu jus yi baxru yi di composé woo ak seeni soppiku. At tafail bu ñu ko waxee jam tafila la. Tafila nag bu ñu ko waxee hiya al miqyaasu al arudi alladi tuqaasu bihi abaadul bayt. Nattukaay la ci arud boo xam ne yi ñuy gëstu ci bayit bi, ci nattukaay yooyu ci la ñuy sukkandikoo pour xam ko. Ñi jàng sarfu xam nañ ne am lu ñu tuddee misaan ak mawzun. Lu mel ne daraba mawzun la, waaye lu mel ne faala mooy misaan bi exact. Nag ci tafaayil yi ci li ñu nattee bayit wi lañ cay gëstu ci ay abaad, ay bëgg-bëggam ci bayit wi ci lañ koy natte. Wa bi talaaqi tafilaati, ci daje goo xam ne tafilaat yi da ko dajaloo, yoo arafu ci lañ xamee nawul baxri, ban zaaru baxru la lañ yor. Kooku boo dajalee tafilaat yi ci nga koy xam. Soo indee léeg-léeg mu doon benn jusu dong, mustafilun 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 yi dajaloo, ñu ne kooku day baxru rajas la. Léeg-léeg mu ñu ne mutafailun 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 mutafail, ñu ne loolu de kaamil la. Ñu ne faulun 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 faul, ñu ne loolu de mutaqaarab la. Wala mu ñëw ci ñaari jusu nag teg ci nga xam ñooy dajaloo compose animé baxru bi, niki mustafilun failun mustafilun failun mustafilun failun mustafilun failun, nga xam ne ko ñu ne loolu de baxru basit la. Wala lu mel ne faulun mafailun faulun mafailun faulun mafailun faulun mafailun, ñu ne loolu baxru tawil la. Kon daje gi tafilaat yi dajaloo ci la ñuy xamee ban zaaru baxru lañ yor. Wa ma yanshaqu anhu, ak la cay mën a génne min awzaanin, min awzaani hadihi tafa, min awzaanin ci ay mandaxe, maanaam la cay mën a génne ci ay mandaxe yëpp ci lañ koy xamee bu dajee. Hadihi tafailu nag mooy tafilaat yooyu awit tafilaat tatarakkabu min ashrati ahrufin. Daa bëgg woon tafilaat yu araf yañ cay gis mënta génn fukki araf yi ñu lay waaj a andil. Fukki araf yi ñu lay waaj a andil, araf woo gis ci biir tafilaat yi mënu koo génn. Fukki xaraf la yoo xam tusamma dañ leen tuddee ahrufa taqtiya, arafi taqtiya lañ leen di tuddee, ñoo xam ñoom lañu moom la ñuy daggateew bayit. Tajmauha, araf yi ma ngi ko boole ibaara terme bi may waaj a andi mooy lan? Suyufuna lamaat, suñuy jaas yi mi ngi melxati. Kooku boo xoolee muy ñuul jóg as siinu wal yaaw wal waaw wa faaw wa nuun wal alif wa laam wa miim wa ayin wa taa. Kon tafaayil yi benn nga fekk ci benn ci xaraf yi rek moom mënu ko génn, moo koy moom mooy composé. Gis nga mustafilun, siin a ngi fi, taa ngi fi, ayin a ngi fi, laam ngi fi, nuun a ngi fi. Boo fi mën a andi rek du génn araf yi. Wa summiyat bi dalika, dañ ko tuddee loolu li annahum ida araadu, li tax ñu tuddee ko xarafu taqtiya, li annahum ida araadu taqtiya baytin, su fekkee dañoo bëgg a daggate aw bayit, qattauhu, dañ koy daggatee bi wasitati tilka al xuruf, Te jaare ko ca araf yooyee, moo tax ñu tudde ko ahrufu taqtiya. Masalan boo ne woon yaqulu man laysa yazaalu yahmadu malikahul abdul xadimu ahmadu, boo bëggee taqtiya bay du nga xam ne yaa ngi koy def kon yaqulu man mustafilun la ci neexantal, donte am nag taxayur ak sens ak dagg yu ci nekk, waaye loolu ci daajenu baat beeg. Yaqulu man mutafilun laysa yaza mustafilun lu yahmadu mutafilun malikahul mustafilun abdul xadi mustafilun mu ahmadu mustafilun. Nga xam ne kon booy taqti aw bayit ci nga koy jaaree, dégg nga. Ala man alayya walastu sadih lahu kulla aamin hadaya madih. Ala man faulun alayya faulun walastu faulun sadih faul. Dégg nga, ala man alayya walastu sadih lahu kul faulun la aamin faulun hadaya faulun madih faul. Nga xam ne kon léegi booy taqti bayit yi ci tafila yi boole orofu taqti yi ci ngay jaar pour xool bayit yi nan la composé woo. Léegi adadu tafaayil yi suñ doon xool nombre bi nu mu toll, 10 lañu, moom la ñu indi nii. Su ko defee 10 yooyu mooy lan? At tafaayilu al arudiyatu. Nii moo ñëwee nag ci musakir bi dafa jaxasoo, waaye nii may li may liir rek noonu nga koy jànge. At tafailu al arudiyatu ashrun. Boo xoolee, boo waxee adadu tafaayil, bay du bindu bu njëkk yi doo ko, da nga koy bàyyi, bi bindu ñaare bi ci ngay tàmbalee li ngay wax. At tafailu al arudiyatu moo war a jiitu ashrun. Xam naa ni ñu koy tansiix, bi ñu koy tansiix ci lañ jaxase. Tafaayil yi ñëw ci arud 10 lañu. Isnataani xumasiyatan, am na ci ñaar yoo xam ne nii juróomi araf lañu, juróomi araf lañu, muy fa huma ñoom ñaar mooy faulun ak failun, yooyu juróomi araf lañu. Wa samaanin subaiya, ak juróom-ñetti tafila yoo xam ne nii juróom-ñaari araf ko composé, waaye ñoom mooy mafailun ak mufaalatun ak failatun goo xam ne dangay wicci ayin gi, mustafilun, failatun, mutafailun, mustafilun boo xam ne da ngay wicci ayin gi ak mafaulatu. Yooyu boo ko boolee mooy 10 jus yoo xam ne ñoo ko, ñoom la ñuy tuddee tafaayil yi, muy 10 tafaayil yi ci la ñuy composé ba baxru yi. Su ko defee nag wal farqu li séparé, boo ne wal farqu da ngay delluwaat ca kaw nag, waaw, bayna failatun, diggante failatun bi nga xam ne ayin gi dafa jokkaloog laam gi, laam alif gi, wa failatun bi nga xam ne nii ayin gi da nga ko wicci door a andi laam gi. Li séparé diggante ñaari failatun yooyee mooy annal ula bu njëkk bi, te mooy failatun jee tataallafu daa composé min sababay ni ci ñaari sabab xafifay ni. Sabab ak xafif, sabab nag ak watat ak fasila yooyu da nga ko xamee ci kanam léegi, waaye sabab bu ñu ko waxee rek pour comme tudd nañ ko fii mooy ñaari araf yu dajaloo, loolu ñu tuddee sabab ci arut. Ñaari araf yooyu su fekkee ñaari araf yëpp a maas, sabab saqil lañ koy tuddee, comme lu mel ne que bikaak lima. Su fekkee ñaari araf yëpp bu ñaareel ba sukkoon, sabab xafif lañ koy tuddee, lu mel ne que lam ak dem ak yu mel noonu, waaw. Léegi nag failatun bi boo xoolee kon ñaari sabab ñoo ko composé, te mooy faa boo xoolee ñaari araf la, waaye bu ñaari bi daal sukkoon, sukkoon koo xam ne sukkoon mayit la, kooku sabab la. Tun ñaari araf la, ñaar bi daal sukkoon, sukkoon xay, kon boobu loolu ba tey sabab la. Kon faa ak tun la, bu ko defee seen diggante bay noma seen diggante mu jaar fa watadun maj moo, te mooy ila watat it bu ñu ko waxee da nga ko xam yi, waaye watat bu ñu ko waxee mooy ñetti araf yu dajaloo. Ñetti araf yi su fekkee ne ñetti araf yëpp maanaam ñaari araf yu njëkk ñoo maas ba ci mujj sukkoon, watadun maj moo lañ koy tudde, watadun maj moo. Su fekkee ne ñaari araf yi dañoo ma man ñaari araf yi nekk ca di ñoo maas digg bee sukkoon, watat mafruux lañ koy tuddee. Misaal bu njëkk mooy ci watat maj moo mooy lu mel ne kan naam, nga xam ne ñetti araf la waaye bu mujj ba moo sukkoon mooy naam. Misaal mi ci watat mafruux mooy lu mel ne que ni'ma, ñetti araf waaye bu nekk ci digg bi moo sukkoon ko ni'ma. Léegi nag bu dee failatun ji mu lay jàngale mooy bu njëkk bi ñaari sabab xafi la, seen digg watat maj moo nekk fi muy faa sabab xafi la, tun sabab xafi la, ilaa bi nekk ci digg bi moom la ñu tuddee watat maj moo tax mu da bay na ma watat maj moo. Fii xiin ci jamono joo xam ne anna saaniyata, gis nga da nga ñëw ci wal farq gi nga jëkkoon wax, nga ñëw ci saaniyata ca ñeenteelu bind wi. Fii xiin anna saaniyata maanaam bu ñaareel ba tata allaf mi ngi composé min watadin mafruq, te mooy faa i. Faa i boo xoolee ñetti araf la, te araf wi nekk ci digg bi moo sukkoon muy faa i, watat mafruq la. Nga door andi fa sababay ni xafifay ni, door a caat ak ñaari sabab xafif, te mooy laa sabab xafif la, tun sabab xafif la. Kon li séparé seen diggante mooy bee ñaari sabab xafif yu nekk ci cat ya la, watat mañ moo nekk ci digg bi muy faa ilaatun jee. Faa ilaatun ji nag sabab maanaam watat mafruq moo nekk ci njëlbeen, nga door caat ak ñaari sabab xafif te mooy laatun ji.
Mu daal ne it wal farqu li séparé bayna mustafilun, diggante mustafilun ji, dégg nga, wa mustafilun ak mustafilun ji, mustafilun ji nga xam ne ñu wicci ayin gi ak mustafilun bi nga xam ne dafay jokkaloo ak moom, mooy annal ula bu njëkk bi te mooy mustafilun bi wicci ayin gi tataalaf daa composé min sababayni xafifayni, te mooy mus ak taf. Ah, mus waaw, dama jum, muy mus, waaw, dafa ñaari sabab xafif, muy mus, dégg nga, ak muy bu njëkk bi laa wax de, bu njëkk bële muy mus ak ban lun, muy lun ga nga xam moom lañ moo beru nee. Bu ko dee kooku ba tey sabab xafif la, mus sabab xafif la, lun sabab xafif la. Baynuma seen diggante mu nekk ci nag watadun mafruq, watadun mafruq mooy tafi, tafi watad mafruq la, tafi watad mafruq la, ndax boo xoolee ñetti araf la, waaye bu nekk ci digg bi moo sukkoon. Kon mustafilun jooju moom ñaari mus, ñaari sabab xafif ñoo nekk ci cat ya, mooy mus ak lun, tafi nekk watad mafruq jaar ci digg bi, baynahuma watadun mafruq mooy tafi. Wa anna saniyat mu ñaaree bii te mooy mustafilun ñaareel ji moom, maa ngi jégalu, damaa nekk école nii. Tataalaf mi ngi composé wa min sababayni xafifayni, ñaari sabab xafif ñoo ko composé, mooy mus ak taf ñu sosaloo, baadoma seen diggante mu ñëw ca nag watadun mbañ moo te mooy xelun. Waaw kay, kon loolu moo séparé seen diggante, mooy xelun, loolu moo séparé seen diggante. Su ko defee nag wa yulaaxasu dañuy seetlu anna hadihi tafilaati, tafilaat yi boo ko xoolee tuqassamu dañ leen di séddale ila maqaati sawtiya, ci ay dagg-daggat yoo xam ne nii ay syllabe la, ay vocal la yoo xam ne taxtalif day wuute fi adadiha ci seen lim ba duñ tolloo, léeg mu doon ñaar, léeg mu doon ñett, léeg mu doon ñeent, léeg mu doon juróom yu dajaloo. Wa xarakaat dañuy si wuute ca masque ya, wa xurufee dañuy wuute ca araf yi tekki. Wal maqta buñ ko waxee na huwa asgaru juz'in, mooy xaaj bi gën a tuuti minal kalaami ci wax ji, ci wax boo xam ne yumkinu dana jàppale nutquhu wax ko munfasila mu séparé an xayri ak leneen. Waaw, kon maqta mooy jus bi gën a néew boo xam ne nii ci wax boo xam ne mënees na ko tudd mu séparé wu ci leneen. Waaw, ko lu mel ne que lun, lu mel ne que am, lu mel ne que man, yooyu maqta la. Wa qad yakunu al maqta xarfayni, maqta mën na nekk ñaari araf, lu mel ne que mus. Wa qad yakunu salaasata ahruf, mën na nekk ñetti araf, lu mel ne que naam. Waaw, mën na ko mën nay wéy, waaye loolu mooy maqta daal moom. Kon loolu maqaati yi danañ ko indi incha allah léegi, mu jublu ca sabab yaak watat yaak fasila ya, incha allah des na ko leeral ci dars bi di ñëw. Xam naa dañuy noddu te mënees naa taxawlu foofu. Ñu ngi sant mbokk yi doon topp jotaay bi yëpp, di leen gërëm, di am mbégte lool ci ànd ak yéen ci jotaay bi. Lu ci jub ci Yàlla la jóge, borom bi subhanahu wa taala, lu ci dëng ci Abdul Ahad la jóge. Ñi ngi sant bu baax mbokk yi tey jégalu li ñu waxoon ci njëlbeen. Xaj na bi ñuy bi biñ dañoo nekkoon ci ak wéré di goo xam ne moo ñu gàllankooroon. Di sàkku ci mbokk yëpp rek ñu defal nu ñaan suñ borom may ñu wér ba liñ bëgg a jotal ci xam-xam lépp suñ borom may ñu kattan mañ mën ko jotal. Loolu ñu ngi koy sàkku ci mbokk yi, di ko ñaan suñ borom nangul ñu ñaan yëpp. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon ba beneen dimanche tañ fekk ko tal ko. Jërë ngeen jëf.